Bonjour, ça va, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, yéen ñi nga xam ne dañ suivre sunu chaîne bi di Gaye Production officiel. Tey nag dama leen a bëgg a lancer benn application bu ñu naan image de PDF. Par exemple, application bi li muy jëriñ mooy bu fekkee da nga bëgg a limiter sa photo, maanaam nga jël say photo nga def ci code ba nga xam ne photo bi koo ko partagé du ko mën a utiliser, fekk xamul code boobu rek du ko mën a utiliser. Application bi sax ñi may gis ñu koy utiliser ñi si ëpp mooy en général ñi nga xam ne dañuy def ay comédie yu mel noonu. Par exemple, des fois ngeen gis ci groupe WhatsApp yi ñu envoyé la benn image naan la ay boo defee 4 0 wala nangam nangam ba nga tijji ko, fekk loo xam ne da lay ragaloo mel na noonu. Booy gars yi dañ ciy def lu comme kii yu bëri yu bëri, application bi da koy def, mais yooyu yëpp nag taxu koo jug. Ku ne ak ni nga koy utiliser rek, parce que da koo mën rek, loola tax. Léegi dama leen koy expliquer ni ngeen ko ci defee rek. Léegi après nag kenn ku ne yaay xam ni nga koy defee. Léegi damay cliquer plus bi, voilà, mu indil la caméra wala galerie. Fii ngay cliquer galerie, mu indil la say photo. Voilà, fii nag mooy problème bi. Fii nag fi ngay defee comme li nga xam ne moom mooy say image bi ak ni ngay utiliser application bi rek. Par exemple, man moom xam naa dama leen ko bëggoon a lancer rek, moo tax sama logo bi rek par exemple moom laay cliquer pour ma war leen daal ni ngeen koy utiliser, mais après yéen a xam ni ngeen koy defee. Même bu fekkee tamit mën nga see def comme say album lépp nga jenc ko, mu nekk loo xam ne nga koy utiliser genre noo xam ne comme nu correct daal, parce que application bi sax booy xool looloo ko tax a jóg, pour limiter sa photo rek nga def ci code mu nekk dossier, comme genre clé la rek. Application bi comme clé la, mais dama lay wan na léegi ni ngay def ba cliquer tous les photos, maanaam coché ko rek. Mooy fii ma cliquer nii encore, gis nga ko nii, dindi naa ko, mais dama koy defaat, mooy cliquer waat ko. Voilà, gis nga ko nii, day coché photo yëpp, mais léegi dama koy dindi, dama koy décoché. Comme que man moom benn photo rek laa ci soxla pour ma expliquer leen ko. Gis nga ma cliquer sama logo bi. Léegi fii laay cliquer encore, fii ñu def données. Voilà, ñu nga passe bi nag. Bu fekkoon ne comme dama cliquer ay photo yu bari, su ma coché woon ay photo yu bari yëpp fii la koy renseigner, mais comme que benn photo laa cliquer rek, moom la ma indil. Léegi li des mooy fii moom laay cliquer. Léegi fii nii mën ne antivirus bi mooy fii ma cliquer nii, moom laay cliquer pour mu permettre ma mën a def code. Voilà, léegi fii ma njëkk a indil mooy nom de fichier, maanaam comme par exemple bu fekkoon ne ab clé la, comme genre clé la. Léegi xam nga clé bu ne am nga marqué. Même pour li gën a yomb sax mooy dossier la daal, maanaam foofu lay gën a pour ngeen gën ko mën a comprendre, ab dossier rek la mën a doon. Par exemple, léegi man dama koy def Gaye Production, mais keneen ku koy utiliser di nga xam ne siy def comme nom de fichier rek, comme ay dossier noonu la fay demee. Léegi yow yaay tànn dossier bi nga bëgg nga tuddee ko nangam nangam. Voilà, léegi fii laay cliquer pour mu mën a def mot de passe bi, mooy fii ma coché nii, moom laay cliquer, mu indil ma passe bi, ma cliquer ko, ma def mot de passe. Léegi dama ciy def 1 2 3 4. Voilà, mot de passe bi sax mën na ëpp 4 chiffres, mais man maa ko def noonu rek pour vidéo bi gën a simple. Léegi damay def ok fii, mu bàyyi ko tuuti mu recharger ko. Voilà, gis nga ko nii, créé naa dossier bi ba pare. Ni ma la ko mën a expliquer daal, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, day mel ne clé rek. Mën naa cee def image yu bari, jenc ko man. Après nag mën naa kaa copier fu ma neex, sama machine wala kii faneen ak faneen. Ji nga en général léegi booy ñoom lu si ëpp dañ koy cliquer fii, ñu def partager. Gis nga, mën nañ koo partager fu leen neex, mais bu dul loolu tamit mën nga koo utiliser nga jenc ko. Par exemple, damay génn, xaar ma cliquer photo ba pare sax, ma door leen a woon après ni ngeen génn pour si nom de fichier bi. Su ma cliquer photo bi, gis nga ko nii, mot de passe bi fekk tijjiwuma ko rek du ma mën a xam lan moo nekk ci biir fichier bi. Léegi damay cliquer, damay tijji code bi, ma def 1 2 3 4. Voilà, ma dem ouvrir. Gis nga ko nii, photo bi moo nekk nii. Kooku envoyé tamit noonu rek lay demee. Léegi damay génn, ma dem ci carte mémoire yi, ci fichier bi, pour ma leen bu fekkee comme koo xam ne da koo soxla di ko utiliser, gérer daal, maanaam def ci ay album, maam def ci ay album, mën na koo jël defaat ko ci machine am ak feneen ak feneen foo xam ne dañ fiy jenc rek. Gis nga ko nii, moom nag day am dossier boppam, mooy dossier bii nii, moom laay cliquer. Voilà, gis nga ko nii, dossier bi encore moo nekkaan nii, comme genre antivirus rek lay doon. Gis nga nii, mën naa koo cliquer su ma neexee, mën naa koo copier feneen, mais yooyu yëpp amul ma importance. Léegi damay cliquer application bi pour mu mën a tu ma tijji liggéey kii bi, antivirus bi, pour mu mën ma indil sama fichier. Voilà, may tijji fii mot de passe bi, 1 2 3 4, ma def ouvrir. Gis nga ko nii, Comme noonu la rek lay demee, mu nekk benn système bu simple. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon foofu laa yem ak ci vidéo bi. Maa ngi leen jox nag di jëyee ci beneen vidéo, incha Allah. Bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi nag, te ngeen activé cloche de notification bi, te xaar yeneen vidéo yi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek lay.